Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin nabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin. Ak assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Xam naa ñu dellu siwaat ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy faral di am ci bëccëgu koor yi. Bu ko defee mu di promenade des élus, ñu fas yéene àndaat ak yéen ci tomb yi ñu baaxoo am ak yéen, di ko ànd ak Xidma TV. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla ñu gën a tawfiqal, gën ñu kartanal ba li ñu yéene liggéey ci al umma al islamiya, suñu Boroom defal ñu ko niñ ko bëggee ci dooley sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Xam naa bu ko defee di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën ñoo tawfiqal, gën ñoo kartanal ba nii ñu duggee ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim, ñu yeggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ndax wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Te lépp luñ ci jëf, mu néew mu bari ci jaamu Yàlla, mu nangul nu ko te fulal nu ko. Bu ko defee nag, tey ñu war a indi tomb boo xam ne lu jara bàyyi xel la te lu mat a bàyyi xel la, ngir sacralité bi ci nekk ak njariñ li ci nekk ngir nit. Bu ko defee ñu war a waxtaane tey lenn ci sha'airullah, lenn ci li Yàlla màggal te wormaal ko lool, mu di la Kaaba. Thème bi tudd le symbole de la paix et de sécurité. Maanaa suñ boroom dafa jàngale ci Alquran ni wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Daal di waxaat ni wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun la. Te bu ñuy wax sha'airullah ci kaw suuf, lieu yi nga xam ne ay lieu yu sacré lañ, dañ cey jiital alkaabatul musharrafa, muy alxaram alsharif, muy Makkatal Mukarrama ak la wër sanctuaire ba, jàll ci Madinatul Munawwara, bu ko defee muy alxaramayni sharifayn. Kon bu ko defee ñu war a waxtaane sur le plan économique, le plan spirituel et social, ci li nga xam ne concerné na Makka, te lépp lu concerné Makka, concerné al Kaabatul Musharrafa, day mujj concerné monde bi yépp en entier, ndax ci position géographique bi mu nekk mooy le centre du monde. Ñi jàng géographie ñu wax ni Kaaba gi mooy le point nemo, donc fa la lépp déparé, ndax inna awwala baytin wudia linnaasi lalladi bi Bakka mubarakan wa hudan lil alamin. Kon bu ko defee tomb boobu lañ bëgg a traité. Bu ko defee sponsorisé ko ak li nga xam ni moom la ci suñu Borom subhanahu wa taala wax, ak it yemu àndal lañ ca man kas néew, incha Allah daanu ko tudd. Bu ko defee kon bu ñu xoolee ci saar wi nga xam ne suñu Borom mu ngi ko intitulé al balad, muy dëkk bu sell bi, muy Makkatal Mukarrama. Suñu Borom dafay mel ni dafa wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, daal di giñ ci Alquran karim, wala mu giñ ci dëkk bu sell boobu, mu di laa uqsimu bi hadal balad, ni dëgg-dëgg maa ngi giñ ci dëkk bile. Waaw, ñu bàyyi xel tamit ni jamono bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi feeñ Makka, Makka du woon ville, mais village la woon, xariya la woon, xariya rëylu woon lool. Waaye ci ñaanuk Sayyidina Ibrahim, gis nga ko ni mu introduire l'arrivée du prophète ak richesse bi nekk Makka, nga xam ne dañuy wax ni ginnaaw suñu Borom subhanahu wa taala, Sayyidina Ibrahim def na ci lu am solo ci ñaan gi Ak sax ci reconstruction de la Kaaba. Yooyu yëpp incha Allah dinañ ci ñëw de façon bref, ngir xëy na liñ bëgg a wax lépp ci émission bi du ci xaj, waaye dañuy junj rek en résumé ngir njariñ di gën a yaatu. Bu ko defee kon sun borom subhanahu wa taala, la uqsimu bi hada al balad wa anta xillum bi hada al balad, mel ni dafay wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ko wax ni yow kat da ngaa compatible ak dëkk bi le. Ndax suñ borom buy waajal nit dina ko waajale ci façon boo xam ne léppam lay waajal. Te ku xam dayo yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wàccuwaayam, màggam ci sunu boroom, di nga xam ne fépp fu mu nekk rek foofaa gën. Lu nekk nag di nga ko dégg. Màkka léegi dañoo doy waar ak lu ne lañ fay def ak nangam, lu nekk di nga ko dégg. Waaye Yàlla bu placé dara ci barab, moom moo koy protéger ba du sànku, kenn mënu koo salir. Image u Màkka kenn mënatu koo salir ba ilaa yawmi din, ndax Yàlla il sait comment protéger le lieu, xam na nan la koy protéger. Phénomène yi nag mën na bari, li ci kaw mën na bari, waaye protection bi moom moo koy gérer, ndax inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla nee na ñoo wàcce ak dhikr te ñooy wattu dhikr ak waa dhikr ak fa ñu dëkk ñoom waa dhikr. Kon protection alquranul karim boobu bu ci génne mukk place yi nga xam ne Yàlla màggal na ko ak mboolem place yi nga xam ne mel nañu noonu, rawatina place bi nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam gënee àdduna, fa la feeñe enfance am, fa la ko defee lu baree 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 bari ci la prédication islamique wala la propagation de la religion fa la ko defee. Kooku suñ borom mënu koo bàyyi noonu. Bu ñuy wax ci Màkka nag waxuñu nit ñi, waaw, ndax nit moom xëy na mën na yor jikkoy boppam fu mu dem wane yëfi boppam, waaye ñu bàyyi xel encore une fois Makka ak Madina kenn mootu ko salir ngir fa ko Yàlla teg ba noppi ak tànk ya fa doon dëgg jëmmi alayhi salaatu wasalaam. Ndax wa anta xillum bi hada al balad, dangaa compatible ak place bi. Donc compatibilité yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci place sàngam, kooka lu wax ci bari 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 bari, Yàlla tànn na place boobu ba pare. Te wax naa ko léegi, moom lu mu mettre en place moo gestion ba ca war moo koy def. Waaw, kooku yoonu nit newu ci. Ndax doy na rek ñu dellu ci ginnaaw tuuti ci histoire jiitu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di gane àdduna. Ci amul fiil sax la xewe, ndax bi nga xamee ni Abraha alxabashi, dalika alxabashi éthiopien, bon éthiopien boobu ñëw na bëgg a def la démolition de la Kaaba, bëgg a toj Kaaba gi. Bi mu ñëwee ba egsi, dafa am Abdul Muttalib lu mu wax lu mat a bàyyi xel. Loolu mooy renoncé wu wala mooy rebondir ci thème bii ñu bëgg a wax. Dafa ñëw mel ni Abraha dafa campé ca sortie dëkk ba, dal di jël ay gileemam confisqué ko. Mais biñ ko waxee Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bi mu egsee ci Abraha dani ko man sama gileem yi laa jël si. Abraha ni ko mais yow man maa ngi ñëw di toj seen Kaaba gii, waxoo ci loolu ngay wax sa waxu gileem. Abdul Muttalib ni ko ah kay, parce que Kaaba gii nga ñëw bëgg koo toj si, am na ku ko moom te ki ko moom dina ko protéger. Kon daanaka ni loolu rek doy na ci émission bi ñu xam ne Kaaba gi ak xaram bi ak Màkka ci jëmmi boppam ak Madina ak fépp Yàlla koy protéger boppam. Ndax bu ñu demee tuuti ci kanam tuuti incha Allah dinañ ci ñëw, di nga xam ne Kaaba gi moo endossé lépp. Waaw, lépp moo ko endossé. Waaw, lan moo tax bu ñuy julli ñuy jublu Kaaba ga? Loolu it point la bu essentiel bu ñu war a bàyyi xel. Donc kon Abdul Muttalib loolu la ko wax, nee na ko man sama giléem yi laa jël si, ah Kaaba gi nag am na borom, léegi boo ñemee bismillah maa demal.
Nga xam ni kon dégagé na ay responsabilités am, mais nag tout en sachant que ni Yàlla du bàyyi yëfam ñu koy yàq, déedéet, Yàlla du ko def, xalaatu ko. Lépp lu mu fonk ba mettre ko en place, moo koy wattu, moo koy sàmm. Mu ni ko inna lil bayti rabban sawfa yaxmihi. Waaw, moom nga dégg sax Seydi Hadj Malick radiyallahu anhu fële di wax ni yaa wayla abrahata id dallat makidatuhu id ma yasuuqu fuyulan qasda alxarami. Maanaam pexe mi yépp sànk na. Bon, ci intervalle boobu nag ci la lu baree baree bari xewe. Nga xam ni nuzulu wala wàccuk alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, ci saar woowu nga gis ni économie Makka, maanaam wàllu spirituel am léppam ci la ko suñu borom dëxëñ, wàllu surtout rawatina ci côté arme bi. Xam ni mbooleem luy arme, mbooleem outil de guerre, mbooleem loo xam ni nit dina ko utiliser pour mën a am force pour jàkkaarloog ay noonam, suñu borom nëbb ko ci saar wi. Waaw. Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaara min sijjil fa ja'alahum ka asfin maakul. Damay waxtaan ak benn xale, mu ne ma, mu laaj ma benn question. Bi ma ko laajee, ma ne ko xoolal saar wi, fekk mi ngi tiim alquran, yam ci saaru alam tara kayfa fa'ala rabbuka. Boobu ñu ngi waxtaan ci wàllu guerre, ci wàllu arme, maanaam bu ko defee ñi nga xamee ni si nii ñoo nekk ci côté terre bi, ci côté l'air bi, côté maritime bi. Ma ne ko ñi nga xam arme de terre rek, arme de l'air rek, arme de mer yépp ñu ciy waxtaan. Ma ni ko suñ boroom dëxëñ na ko ci saar woowu. Mun ma nu ko ci dëxëñee? Ma ne ko gis nga bi ñuy toj ci kaaba gi, suñ boroom dafa bëggoon a réserver Makka économie monde bi yépp. Loolu moo tax ba Abdul Muttalib waxee, suñu boroom yebal ay piccam ñu nekk ñu yore arme bi, ñoom ñoo nekkoon ci kaw di sànni seen ay missile tayran ababil. Donc loolu dafay dugal arme de l'air. Ma ni ko am na ñu nekkoon ci suuf, muy armée bi nekkoon ci suuf, muy armée Abraha, ñoom ay tànk lañ yoroon, mooy ñay ya ak ña leen doon war, soldat ya, ñoo ñooy représenté armée de terre. Mu ni ma ñan ñooy représenté armée de mer? Kon ma ni ko picc ci lan lañ ko liggéey? Wa ja'alna minal maa'i kulli shay'in hayyin, lépp loo gis ci ndox lañ ko defaree. Ñay yi nekkoon ci suuf ak nit ñi nekkoon ci suuf, bi ñu xeexee ba sonn, lañ doon naan wala bokk ñoom lan la ñuy jëfandikoo? Mënuma ndox. Ma ne ko arme de mer a ngi noonu. Kon da ngay gis ni ci alam tara kayfa mbooleem luy forces armées suñ borom ci la ko dëxëñ. Kon xëy na de façon tellement subtile, waaye pour wax la ni la bi nga xamee ni Kaaba gi demee na noonu, suñ borom moo ko protéger boppam, ndax xam na ni tôt ou tard économie mondiale Makka lay mujj, tôt ou tard. Nga mën koo génne it ci alam tara kayfa alladi at'amahum min juu' wa amanahum min xawf. Loolu mooy dugal thème bi, le symbole de la paix et de sécurité. Jàmm munta am te suffisance alimentaire amul, indépendance alimentaire amul. Jàmm munta am aussi te sécurité amul. Loolu moo tax bi Abraha ñëwee bëgg a màbb Kaaba gi, suñ boroom nag def réaction boobu nga xam ne moo maanaam moo tombe ak la naissance du prophète. Moo tax ñuy wax amul fiil. Léegi nag protection boobu mu def ci Kaaba gi, nga jàpp ni dañ dem ba toll fii jamono am ay artistes yu jugee ci xawma Amérique, xawma fu ñu jugee, ñëw caricaturer Kaaba gi, dem ci ribaat nekk fa lu ñu def ko. Loolu nga jàpp ni mën naa salir, loolu mënta nekk.
Waaye nag lu waay def boppam, lu waay def rek boppam. Waaye Yàlla waajal na ab yonentam alayhi salaatu wasalaam, waajal na fa muy dëkk. Kon bu ko defee Kaaba gaa ngi noonu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam feeñ jamono, ñu dem ba ay jamono nga xam ni bu ñu daan julli ñu ngi jublu Jérusalem, Baytul Maqdis bii nga xam ni conflit bi ba tey mi ngi dox. Suñu boroom subhanahu wa taala ci mbaaxam gis ne yonent bi xaw naa am xat-xat ci xolam, am chagrin tuuti ngir juif yi, yahud yi, li ñuy wax naan moom kat dafa bañ suñu diine ba pare di jublu suñu orientation, suñu xibla. Ah, kooku na ko bàyyi. Yonent bi nag di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ba ci Chaabaan bii ñu nekk, astaghfirullah, wala ci Chaabaan bii ñu génn, suñu boroom daal di koy dimbalee ni ko: ah, gis nañ kat li ngay ñaan sa boroom, di wëlbatik sa gis jëmale asamaan, di ko ñaan ngir mu defal la l'orientation du xibla. Léegi nag qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha walli wajhaka shatra al masjid al haram. Donc léegi bàyyil orientation bale te nga jublu bii. Léegi nag bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wëlbatee ab gisam ba bay jublu Màkka, ci la Yàlla indee lépp Màkka. Juif yi nag mënuñoo nangu loolu. Donc da ngay xam ni kon bu yonent bi alayhi salaatu wasalaam continué woon di jublu foofu, même pèlerinage bii ñuy def annuellement ak umra yi ñuy def, Baytul Maqdis lañ koy defee. Kooku nag guerre économique day daal di dugg bu mag a mag sax. Bu ko defee égoïsme dugg, racisme dugg, ndax ci côté économie bi juif yi bu ñu sañoon lii Màkka di dugal ci économie, lii Màkka di engorger chaque année ci ay visiteurs, ci ay pèlerins yoo xam ne dañuy ñëw ngir joxe seen wàllu Yàlla, seen xaj, kooku ku sañoon mu nekk sa dëkk. Lii rekk mooy guerre entre les juifs et les musulmans ba moo causé lu ci ëpp ka bari indi na lii nga xam ni mooy guerre Palestine bi. Récemment Donald Trump mi ngi naan dafa bëgg a délocaliser waa bande de Gaza, waaye na ci tey bu baax a baax, na ci tey bu baax, ndax it al ardul muqaddasa, muy la terre sainte, du wut alalu kenn. Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam mën naa ni ñëpp fa lañ jaar. Am na ñoo xam ne sax seen village natal la, fa lañ juddoo. Kon léegi da dootul nekk benn maanaa guerre géopolitique, waaye dafa am leen lu ci dugg, ndax Yàlla force invisible na ko bàyyi xel, lu mat a bàyyi xel la. Waaye teewul yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na asarful qibla, Yàlla defal na ko asarful qibla, mu orienté wu jublu Makkatal Mukarrama. Donc lépp nag jublu fa. Juif yeeg musulman yi commencé di rayante Israël, ñëpp judd te xamuñu ni xeex bi daray diine newu ci, lépp intérêt la. Bu fekkoon mbirum diine la, diine gi benn la. Yahud yeeg nasaraan yeeg musulman yi ñëpp ñoo bokk maam, ndax ñun ñëpp Ibrahima mooy suñu maam. Te ñaanoon na Yàlla ni ko: rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyyatina ummatan muslima. Te mënoo fee génne ginnaaw Nuux yonent bu bokkul ci Ibrahima amut. Ibrahima moo jur Isaac, jur Ismaïl, Isaac jur Jacob, Jacob jur Joseph. Ci descendance su Joseph Moussa ñëw, yonent banu Israël yépp ñëw. Ismaïl alayhi salaatu wasalaam, ci moom ci la yonent bi alayhi salaatu wasalaam meññee. Te bàyyil xel ni nee woon na waja'alna muslimayni, man ak Ismaïla bii nekk ci Kaaba gi di ko defar, defal ñu ñu nekk ay jullit, suñu descendance yépp nekk jullit. Kon appellation moo fi am, ñu naan juif ndax dañu jugee ci Yahuza, ñu tuddee ay yahud, ñi jël christianisme, leen lu ci nekk di ay appellation, mais c'est pas des noms d'une religion, du religion.
Déedéet. Inna diina inda Allahi al islam. Inna diina inda Allahi al islam. Depuis d'Adam jusqu'au prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, lépp ñu doon woote ñépp ci diine l'islam lañ doon woote. Ay version la nag, version moom day jekk ba yàgg mu obsolète ci langage u informaticiens yi, xam naa ñoom suñu saa dinañ ko xam. Version day obsolète. Bu ko defee kon loolu moo ci nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di def asarful qibla, jublu Makkatal Mukarrama. Fekk na Seydina Ibrahim ñaan na Yàlla ci suuf soosule mbooleem luy richesse, mbooleem luy lu baax, mbooleem lu nit war a jëfandikoo na ko fekk foofa. Ci ñaanam gu réy ga, rabbana inni askantu min dhurriyyati bi waadin gayri zi zar'in inda baytika almuharram rabbana li yuqimu ssalaa faj'al afidatan min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min althamarati la'allahum yashkurun rabbana innaka ta'lamu ma nuxfi wa ma nu'lin wa ma yaxfa ala Allahi min shay'in fi l ardi wala fi sama. Donc Seydina Ibrahim ñaan ñaan gu jéggi dayoo. Ñaanam googu mooy dugal ñépp ci Makkatal Mukarrama. Yow mi toog fii jàpp ni Kaaba ga bokkoo ca, non seulement waxuma la sax bokkoo ca, nit ñi dañu jàpp ni xëy na faaw ñu dem ba yegg foofa rek doog koo jariñoo, waaye déedéet. Li tax suñu borom subhaanahu wa taala saa bu ñuy julli mu ni jublu leen foofa, li muy junj mooy dafa am orientation boo xam ne moom la la Kaaba gi defal. Waxtu woo ko jubloo du bokk ak nga jublu soowu di julli. Boo ko jubloo dafa am benn synchronisation bu ñuy def ci sa xol, daf koy jublu direct. Ndax faj'al afidatan minan naasi tahwi ilayhim, na nga def xol yi jublu ko. Léegi nag bokk na ci ñuy jàngale jurisprudence islamique ci fiqh, jublu Kaaba ga charte la ci julli. Boo ko deful julli gi baaxul, charte la ci julli. Donc charte boobu nag la ca làqatu mooy xol bi. Waaw, buñ ko mënee wax, dañuy wax ne am na ay étincelles yoo xam ne mooy bàyyeekoo ci Kaaba gi di tourner autour du monde. Képp kuy julli ñu installé la loola. Waaw, kon lu mat a bàyyi xel la, lu xaw a xóot la, te waree su ko jàppee lu yomb. Ndax foo xam ne dañ ne la ñëpp ñuy julli fa la ñuy jublu, te Yàlla la ñuy jullil, sunu borom la ñuy julli. Suñu borom nag ni boo ngeen di julli jublu leen fii Kaaba gii mooy le point de Nimo, nga xam ne moom la ni ko géographie waa géographie jànge, nga xam ni c'est le centre du monde, lépp fa lay bàyyeekoo. Mën nga sax wax ni li suñ borom di séddale ci kaw suuf fa lay départ pare doog a séddale wu, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo koy séddale. Ne woon na allahu al mu'ti wa ana al qasim. Waaw, te nit ki fa mu nekk fa lay séddale. Waaw, ça ne peut pas dire que ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkul fépp. Place bu nekk rek ma nga fay évoluer ci façon am. Waaye nag nit koo gis am na siège social boo xamante ni fa lay basé ngir lim def lépp, lim bëgg a def lépp mu def ko. Kon aspect boobu di lu mat a bàyyi xel, te mu déparé ci ñaanu Seydina Ibrahim. Te doy na sëkk rek ci ñu bàyyi xel Kaaba gi, bàyyi xel Makka, bàyyi xel al maana al xaramu sharif wala al xaramayni sharifayni wala sha'airullah nuñ ko mën a tudde. Bàyyi gi ñu koy bàyyi xel mooy keroog boo seetloo ci fatxu Makka, la conquête de la Mecque, Abu Sufyan ku ne xam na ni ponkal la woon ci ashrafu Quraysh, maanaam ci dignitaire Quraysh. Waaye ci fatxu Makka lañ wax ni ci la dugg ci lislaam. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ci wax ju am solo ci diggante Makka, maanaam jarale ko ci histoire Abu Sufyan boobu.
Abbas dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko: ah, Abu Sufyaan mii de dugg na ci lislaam, waaye dafa mel ni dafa gis mbooloo mi rek mu dugg comme ñëpp, waaye xëy na dugg gi sax taxul mu dëgër, waaye comme dafa bëgg gis leen ma defal ko benn faveur. Faveur bi mooy accordel ko ni ko ku dugg këram moom, kër Abu Sufyaan mucc na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag daal di wax ni: man daxala daara Aba Sufyaan faqad naja, wa man daxala alxaram faqad naja, wa man daxala daara nafsihi daarahu aywa faqad naja. Képp ku dugg kër Abu Sufyaan, bon, mi ngi ci sécurité, kooku kenn du ko laal. Non seulement que yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ñëwul woon ngir xeex, ndax am na ko doon wax naan ñii de xanaa tey ji kenn seen arme bi kenn attanu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen geeruma, donte geerul, waaye bi muy jóge Medine mi ngi ànd ak soldat soo xam ne kenn xamul nu mu toll, waa ci ay 10,000 wala lu ko ëpp. Donte xeexul, waaye keroog joxe na faveur boobu ni ku dugg kër boppam mucc na, ku dugg ci xaram bi, ci wetu Kaaba gi, ci sanctuaire bi mucc na, ku dugg kër Abu Sufyaan mucc na. Donc loolu li muy junj mooy sécurité bi suñ borom di junj ci suratul fiil. Sécurité kese lay junj, nga xam ne Makka mooy wàccuwaay bi nga xam ne képp ku fa teg sa tànk mucc nga, ba ci yii di dox ci kaw suuf. Ñuy jàngale fiq dañ koy wax, ba ci thubaan, mu di serpent, jaan, boo ko gisee Makka dañ lay wax ne da nga insister trois fois pour rey ko, te bu dee feneen la foo ko gis reyal. Waaw, na nga insister pour rey ko. Kon léegi noona fa ay rab yi àll di dugge di mucc, noonu la muccale ñépp, ka fa nekk ak ka fa nekkul, ci bu ko xamee ba jëfandikoo ko ba jëriñoo ko, ndax dafa nekk loo xam ne lieu de sécurité la et de la paix pour tout le monde. Waaye nag en commençant par maanaam ci barab bu sell booba, ci lieu bu sacré booba. Kon junj la boo xam ne suñ borom joxe na ko, wax na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci fatxu Makka, xamal ko ni ko fii pour sécurité la. Xaraman aminan tujba ilayhi thamaratu kulli shay rizqan min ladunna walakinna aktharahum la ya'lamun. Suñ borom nee na dafa nekk sanctuaire bu ñu sécuriser, meññet bi fiy ñëw, xéewal gi fiy ñëw, ñoo ko fiy indi. Kooku rizq la, wërsëg la bu bàyyeekoo ci nun, min ladunna. Waaye ñi ëpp ci nit ñi xamuñu, waaye comprendre. Kon mi ngi noonu, Makka ngi noonu, c'est le monde en miniature. Waaw, maanaam bu fekkoon ni dañuy wax ni monde bi Sénégal la, dañuy wax ni dañuy dem ba ci digg Sénégal fi nga xam ne foofa la mooy centre bi, kooku dañuy wax ni mooy Kaaba gi. Kon nañ gën a wormaalaat Yàlla subhanahu wa taala, wormaal ay yëfam, wormaal ay mbiram, ndax it ñu baree bari jàppoon nañ ne alkaabatul musharrafa moom dañu ñëw rek ngir di ko wër nii. Te boo seetloo Makka, ña fay dem di def aj wala ñu def umra, boo seetloo tâche yañ fay def yépp ngir jaamu seen suñ borom, waxtu woo jógee Makka dem beneen place di ko fa def, ñu ni kii def na. Xaw ma ndax seetlu ngeen ko déet. Demal feneen nga jël ay xeer di sànni wala ngay wër ay xeer di ko for, ñu ni kii dof na bu yàgg. Waaye Yàlla li mu def ci barab ba ak lam fa jàngale te nit ñi di ko jariñoo jamono bu nekk, ndax Arafa nga fa, Safa wal Marwa nga fa, Masharul Xaraama nga fa, Muzdalifa nga fa, Muna nga fa, yooyu yépp di représenter lu kenn mënta wax ci monde bi, wala ci monde yépp sax la ñuy wax. Waaw, ndax ñenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo féetewoo ci wàlluk maarifa, pour nga nekk sax aarif ci Arafa googu lañ lay formé. Waaw, jox la titre aarif, bu ko defee Nga am loo xam ci sa borom subhanahu wa taala, ndax kenn du ko xam. La tudrikuhu l absar wa huwa yudriku l absar wa huwa latiful xabir. Waaw, kon Makkaa ngi noonu ak la ko wër. Bu ko defee ñu ñëw ci alkaabatu bi daat, alkaaba bi xaddi daatiha. Nga gis ni ñu ngi koy sàngee malaan mu ñuul, mais pourquoi ñuul? Pourquoi pas weex? Te weex mooy couleuru l'islam. Ba mbooleem raayaat, drapeau yi ñu daan yor, alayhi salaatu wasalaam bu daan dem guerre, bu daan dem ci gazawaat yi, drapeau bu blanc lay yore, ñu bind ci laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah. Mais ñu jël kaaba gi def ko astaarul kaaba, dir maanaam rideau kaaba gi mu nekk lu ñuul. Loolu it di ab taxaw seetlu boo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te boo seetloo astaarul kaaba lañ ko tuddee, astaarul kaaba. Nga xam ne foofu ci déggin lépp luy sutura suñu borom mi ngi ko denc ci kaaba gi, lépp luy sutura. Jaam sax bu ko Yàlla gërëmee ba war koo suturaal, bu ko làqee ci astaarul kaaba, ci rideau kaaba googu, jeex na, sutura moom ca lay dee. Kon lii ëpp naa sàggane, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Kaaba gi lu mat a bàyyi xel la, waaw, ndax defar nañ ko ba noppi te dafa jiitu ñëwug doomu aadama ci kaw suuf. Ndax buñ toppee historique bi, kaaba gi yaakaar naa defar bi ñu mujjee xam ci lu alxuraan tudd mooy bu Ismaïl ak Ibrahim, donte defaraat nañ ko fa ay yooni yooni yoon ci nekk ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye malaikatul kiram ñoo installé woon kaaba gi, fondation bi. Bi Adam ñëwee alayhi salaatu wasalaam def na ca lam man, ba ci Seydina Nuux bi tuufaan teere, gaalug tuufaan bi mu teere, am na ñu ni sax booba xëy na kaaba gi xawoon na suuloog yooyu, waaye mu dindiwaat ko, mu feeñalaat ko. Seydina Ibrahim ñëw, moom nag lañ ci gën a miin, ndax wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albeyti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Nga xam ni ponk yi ak piliers yi ñoo koy yëkkati ba mu toll fii mu toll, ba mu feeñ, ñu def ko, liggéey ko liggéey bu am solo. Moo tax fii ayatum bayyinaat maqaamu Ibrahim. Waaw, loolu mag ñi wax ni maanaa lu rey njaw dee ca, waaw, lu rey njaw des ca. Waaye Yàlla day bëgg léeg-léeg nit ki buy xalam tamit di ca jaayu. Loolu mooy comme Ibrahima moo chargé wu woon liggéeyu kaaba gi, mu may ko ci ab cër nag. Cër bi mooy fii ayatun bayyinaat maqaamu Ibrahim. Maqaamu Ibrahim ba fi mu ne nii boo demee di def aj, faw nga julli ci maqaamu Ibrahim ba pare def ñaari rakka yooyu nga xam ni moom la pèlerin yi def, benn bi qul yaa ayyuhal kaafiruun, benn bi qul huwa allahu ahad. Waaw, loolu suñu borom cërale ko ngir ni Ibrahim position bi mu am ci yonent yi dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Waaye baay la, huwal abul xanuun, baay la bu ñeewante. Na ku ko sopp laa lool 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 Seydina Ibrahim. Te képp kuy taalibe yonent bi alayhi salaatu wasalaam war nga bàyyi xel Ibrahim ngir sacrifice bi mu def ci Yàlla ak prestige bi ko Yàlla may. Waaw, man nga ni yonent yépp alayhim salaatu wasalaam moo leen dalal ginnaaw Nuux, yépp moo leen dalal. Nekk ku baax lool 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 lool. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko Seydina Ibrahim. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu feeñee jamono ba risaala bi ñëw, nubuwa gi ñëw, suñ borom ni ko wattabi millata Ibrahima xanifan, toppal Ibrahima, moom de ku baax la. Nit ñi nag ñii ngi naan ab juif la di ko xëccoo, ñi naan ab nasaraan la, lu nekk ñu wax ko ci. Waaye jàppal ni ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kaana xanifan musliman wa ma kaana min al mushrikin. Nekkul woon juif, Nekkul woon chrétien, nekkul woon athée, nekkul woon mécréant, musulman la, ab jullit la. Encore une fois ñu bàyyi xel ni kon juif amul, chrétien amul, dara amut. L'islam moo am ak ay yonent yoo xam ne dañ doon ñëw alayhimu salaatu wasalaam di xàllal yonent bi alayhi salaatu wasalaam aw yoon, te muy seen patron. Bi mu ñëwee la lépp jeex, ñoom ñëpp mbooleem version bu ñu yoroon ci lañ ko jël jébbal ko ko ni ko yaay doxal. Nam ko defee woon ci al Isra wal Mi'raj, ñëpp teeru ko ca Baytul Maqdis, mu jiite ñëpp doog a dem def al Mi'raj, yéeg dem ci suñu borom subhanahu wa taala ngir audience ba mu amoon ak moom. Loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax dama ciy insister, dara amul lu dul l'islam moo am. Li ci des lépp ay détails la, li ci des lépp mat a bàyyi xel. Kon mi ngi noonu, Kaaba gi ak la ca la làmbu, kenn mënta wax lépp, kenn mënta wax lépp, waaye daf ciy baax rek ñu xamal nit ki li mu am lan la. Waaw, juif yi ak yeneen xëy na groupement yi, man sax groupement laa koy tudde, duñu am na ci loo xam du leen mas a neex, ndax économie bi ñëw Màkka, spiritualité bi ñëw Màkka, social bi ñëw Màkka, lépp ñëw Màkka. Kooku nag Yàlla defu ko ngir waa Màkka kese, waaye daf koo def ngir monde bi yépp, kenn ku ci nekk mën caa jëriñoo. Mais kenn ku ci nekk nag ak façon ba nga cay jëriñoo, kenn ku nekk ak façon ba nga cay jëriñoo. Ñii spiritualité bi lañ soxla, ñu ngi koy jëriñoo jamono bu nekk. Ñii économie bi lañ soxla, ñu ngi koy jëriñoo jamono bu nekk. Ñii leneen, ñii leneen, ñii leneen, kenn ku ci nekk daal la la yitteel yaa ngi koy jël. Waaw, ndax alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaaratin min sijil fa ja'alahum ka'asfin ma'kul. Waaw, bu ko defee kon Makka lieu de refuge la, lieu de refuge la, te maanaa mbirum Yàlla la ci kaw suuf, mbirum Yàlla la ci kaw suuf. Kon xam naa liñ ci bëggoon a wax lépp sax duñ ko man, waaye dañ ci yemandi foofu ngir jariñoo ko, ndax lu tuuti la ci lu bari nag, lu tuuti la ci lu bari, ndax xamee su lépp te li nga xam kës néew sax pour nga wax ko day jafe, ndax ya'lamul jahra wa ma yaxfa, ya'lamul jahra wa ma yaxfa. Bu ko defee kon ñu wàccandi foofu kàddu yi. Bu ko defee incha allah émission yi di ñëw, bu ko defee ñu ànd ak yéen ci yeneen tomb. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla nañu Yàlla dimbali ba lépp luñ fi wax muy njariñ, ñu jariñoo ko, te buñ ko jariñoo ba noppi suñ boroom subhanahu wa taala nangul ñu ko, fulal ñu ko ci doole yi alayhi salaatu wasalaam. Di ñaan Yàlla kooru jàmm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mbooleem tâche yi ñu ciy def, mbooleem jaamu Yàlla yi mu nangul ñu ko. Man qaama ramadana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi wa ma taaxara. Yal na Yàlla nangul ñu, yal na Yàlla fulal ñu, yal na Yàlla sàmm ñu te sàmm mbooleem jullit ci monde bi yépp, rawatina monde islamique bi. Waaw, ndax bari na ay yëngu-yëngu, bari na yu ci xew lool, waaye nag niñ ko waxee sànq rek, suñu boroom subhanahu wa taala lépp lu mu bëgg a sàmm dina ko sàmm ca façon woom, ca nam koy sàmme, ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. In uridu illa lislaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.